Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Maître El Hadj Diouf évacué d'urgence. Maître El Hadj Diouf dañu ko évacué ci lu gaaw. Ñi ko def nag moo di force de sécurité yi dugal ko ci otoom. Ginnaaw bi nga xamee nag daa am ñu ay xale yoo xam ne daal dañ ko doon yooxoo, waaye itam di wax Sonko, Sonko, Sonko. Loolu nag mi ngi am jamono ji nga xam ne moom dafa àndoon ak Pape Mademba Bitèye pour mu ñëwoon doon voté ji. Moom mii sax nag wërta wote ci centre boobu, maanaam daal moom lii dafa tam nekku ci centre boobu, mais dafa ñëwoon pour ànd Pape Demba Bitèye, xam naa ngir dooleel ko. Foofee nag ay xale yoo xam ne daal ñoo fa nekk daal di ko fay toroxal, maa ngi jéglu ci kàddu gi, yuuxoo ko yuuxoo yoo xam ne daal nee na dañ koy évacuer d'urgence. Léegi nag dañ koy évacuer urgence bi moom waxuñu ba xam hôpital lañ ko yóbbu wala dañ ko yóbbu këram mu ñibbi, waaye daal loolu daal moom la këru xibaar yi bare bare wax ne Maître El Hadj Diouf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.